Sall moom ma ko wax sama nopp ma dégg. Dafa am benn diggante Macky Sall ak Amadou Ba, problème mu xaalis la.
Problème mu xaalis la.
Am na une fois avant 2020.
Naby Vision.
Mu am benn homme d'affaires boo xam ne du sénégalais, étranger la. Ñu fekk alal ju bari Sénégal, mu waroon liggéey, liggéeyu ko. Kooku dañ ko war a topp. Waroon ko poursuivre. Mais gis naa kenn defu ko. Daanaa dégg ñu koy wax nag. Mel ne Yérim Seck di ko wax, di wax naan ñii jox la ñeen xaalis réew bi, lekk ñu, liggéeyuñ ko te encaissé nañ ba pare. Mais loolu au début gëwuma ko woon, parce que jàppoon naa ñi ñemewuñ Yàlla à ce point. Léegi homme d'affaires boobu daf ma santoon liggéey man.
Yow?
Waaw.
D'accord.
Liggéey privé la. Après mu dem fayuma sama xaalis. Ma toog ba dégg ni mi ngi benn hôtel fii. Ma dem fekk fa en 2020. Mu gis ma, ma gis ko, ma ne ko fay ma sama xaalis. Mu fay ma sama xaalis. Mun ma est-ce que mën naa la jox benn montre pour président Macky Sall? Boobu maag Macky Sall xulowuñu. Defatuma activité politique, mais xulowuñu. Mooy bàyyi dama daal bàyyi ko ma dem mu dem. Mais defatuma activité politique en 2020. Ma ne ko montre président Macky, mun ma waaw. Ma ne ko ah maa du montre truqué wala yooyu? Mun ma non, non, président Macky est mon ami. Ma ne ko amul problème. Ma jël montre bi téye ko dem kër Macky, président Macky. Ni ko gis naa diw. Mun ma ah bon? Ma ne ko waaw. Ma ne ko daf ma ameloon xaalis, ma dégg mi ngi hôtel tàngam. Ma dem mu fay ma sama xaalis. Waaye nag jox ma benn montre pour yow. Waaye montre mi ngi nekk suma oto. Mun ma non, indil ma montre. Ma ne ko ah xaw ma ndax c'est truqué wala dara. Mun ma non, kooku sama waay la. Li koy wax.
Mu dëgg.
Loolu la président Macky dëkkal. Ma jël montre indil ko ko. Montre bu cher. Waaw. Mun ma est-ce que mën nga ko gisaat? Déglu baax li ma la wax. Est-ce que mën nga ko gisaat? Ma ne ko ah bon, pourquoi pas. Mun ma demaa nga laajal ma ko ñaata la jox Amadou Ba.
Naby Vision.
Ndax Amadou Ba moom dafa ne woon tant de milliards la may jox. Mais Amadou Ba tant la ma déclaré.
Mu commission yi Mame Boye Diao doon wax.
Loolu sax li mu wax rëy na. Exemple mu ni, exemple lay wax. Masalan mu ni laajal ma diw ñaata la jox Amadou Ba. Ndax waxoon na 10 milliards la may jox. Mais Amadou Ba 1 milliard la ma déclaré. Ma xool président Macky Sall, sama xel nekk si ñoom Yérim li mu waxoon.
Bien sûr.
Naan am na ñoo xam ni ñu ngi leen fay alal réew mi te liggéeyuñ ko, te kenn topp leen police, kenn topp leen gendarmerie. Moom mun ma naa dem laajar waa ji ñaata la jox Amadou Ba. Ma ne ko dégg naa li nga wax, jóg dem sama yoon. Boobu laa gëj kër Macky Sall.
Laajoo waa ji ñaata la?
Du ma dem di laaj.
Waa ji mënuñ ko xam.
Du ma dem du ma dem di dox lu xaraam.
joxaat beneen
Saliou.
Oui.
Loolu alal du xaraam la.
D'accord.
Alalu réew la. Kooku dañ ko waroon topp. Si la comprendre, xam nga kooku si làmmiñu Macky Sall la génn. Si la comprendre ni kii tax kenn topp ko. Li mu encaissé dafa ceebal président, ceebal yenn ministre.
Amadou Ba Macky Sall seen problème.
Te loolu Te loolu mooy boo xam ne président wax na ma ko. Te bien avant loolu mos na am coow lu am. Am ku ñëw président yónni ko ne ko dama nga ne Amadou Ba qu'il fasse attention, j'ai ces dossiers.
Kan?
Benn nit. Kooku ñëw wax président ni quoi wax naa ko de, waaye nee na moom tamit il a tes dossiers.
Gars yi, mbaa dégg ngeen li Adama Faye wax?
Naby Vision.
Est-ce que déglu ngeen interview bi Adama Faye def? Mënuma ko dugal fii, mais je pense TikTok bi am na ñu bëri ñu ko partagé. Tàpp leen Adama Faye ngeen dem seetaan li Adama Faye wax. Adama Faye rakku Marème Faye Sall, li mu wax ci Amadou Ba, wax ko ci Macky Sall, lépp lu Ousmane Sonko waxoon Adama Faye dëggal na ko ci lu baree bare, ba wax yoo xam te ni ñun mosuñu koo xam. Wax na ci Amadou Ba ak Macky Sall, nee na xaalis moo leen boole. Amadou Ba dafa teg dil Macky Sall ci loo xamante ni sax ay commission yoo xamante ni dañ ko waroon jox, mu war a jox Macky Sall li mu teq ci joxe li, mais wax yu doyo doyo doy waar la wax. Nee na wa mais kenn mënu la ko expliquer. Adama Faye dafa ñëw leeral loo xam te ma xamal leen benn affaire. Adama Faye mosuma ko gis nga bi ñuy wax affaire Adji Sarr, moom moo njëkk a génn ci ku bokk ci APR mu ni lii complot la, mu ni Ousmane Sonko deful dara, moo ko njëkk a wax. Ci moom laa njëkk a déggee muy bind ay wax, ay def ay interview di wax ne lii complot la, Ousmane Sonko amul dara loo xam ne def na ko. Ci moom laa ko njëkk a déggee, Adama Faye rakku Marème Faye Sall. Muy dem élection locale ñu baare ko, élection législative boobu gi jotee Macky Sall, parce que dafa xam lu bari. Interview bi mu def nii, nee na Macky Sall dañ ko war a def mandat d'arrêt international. Adama Faye loolu wax. Nee na amnistie bi dañ ko war a dindi. Ñan ñoo def amnistie? Mënuñu def amnistie bi.
Mooy ñu doon rey xale yi, ñu doon def nangam nangam, neen waa APR la, Macky Sall la. Dañu war a dindi amnistie bi, topp Macky Sall. Neen Macky Sall dañ ko war a topp, indi ko fi, dañ ko war a tëj ci kaso bi. Adama Faye rakku Marème Faye Sall moo wax loolu.
Naby Vision.
Dëgg rek mooy mujj. Interview bi dafa war a tasaaroo, gaa yi teg seen bët li mu wax. Lu maanaam dafa génne ay mbottu tey, mbot tey foofu rek la mënoon a jógee. Maanaam lii nii bu ko Ousmane Sonko waxoon ñun du dëgg, bu ko bokk Pastef waxoon ñu ni du dëgg, ku nekk ci seen biir comme nii rek moo ko mën a wax. Macky Sall mafia la. Moo tax bu gaa yi ne nañ def autopsie rek, nañ defaat autopsie xool. Mafia bu doyo doyo waar ñoo nekk, moo nekkoon ci kaw réew mi. Mafia moo nekkoon ci kaw réew mi. Fexe leen a dem déglu ji te partager interview bi nga xamante ni kii def na ko, Adama Faye def na ko.
Waaw, bokki jullit, bokki taalibe bi, maa ngi saar ñëpp, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di jéggul rek ak di ñaanal ñi nga xam ne ñooy topp sama vidéo mu neex le. Maa ngi saar bu baax, di ñaanal suñu leader bi nag Ousmane Sonko, Yàlla defal ko ndam ci élection yi ñu jëm incha allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Bu kenn bàyyi, bu kenn xaddi, bu kenn déglu ko waxi ko yàq, bu kenn bàyyi, bu kenn xaddi, bu kenn déglu waxi ko yàq. Yàqkat yi bari nañ trop, te ñi bañoon ba léegi ñoom ñoo bañaat.
Naby Vision.
Te waxuma la sax nit ñi bañ ko képp yem ci, waaye am na ci ñoo xam ne bu ñu sañoon dañ naan la bàmmeelu Ousmane Sonko ngi nii. Jéem nañ pexe yu ne, def nañ lu ne, waaye mënuñ ci dara. Yàlla mi nga xam ne nag moo ko aaroon, jaarale ko ci kaso bi, jaarale ko fi mu ko jaarale yëpp, ba Ousmane Sonko amaat jàmm, nekk ci réew mi dox. Yàlla moom moo koy aar ba mu àggale nguur gi ci jàmm. Ndax réew mi ay nit ñu baax a ngi fi, ñoo xam ne ay nit ñu baax lañ, nit ñoo xam ne Yàlla rek a leen ñor, te ñi ngi koy ñaanal te bàyyiwuñ ko, te soxlawuñ koo gis, soxlawuñ mu defal leen dara, dañ koo yërëm rek bëgg ko ngir jëmmi Yàlla ak yenent bi. Ñooñee nag Yàlla du tas seen yaakaar mukk. Te am réew nag, am réew bu fekkee dafa am nit ñu bari ñoo xam ne dañoo bokk luñ bëgg, bokk lu ñu bañ, Yàlla du tas seen yaakaar mukk. Kon nag yaakaar jooju ñoo am ci Ousmane Sonko, Yàlla bu ko Yàlla tas. Am na nit ñoo xam ne nag ñoom dañ leen di comprendre, parce que ci li ñuy wax ci la ñuy dund ñoom. Bokkut ak ki nga xam ne dafa am place am, xëy suba dem liggéey, di dunde aw ñaqam, yor ay soxnaam, yor ak njabootam, yor yaayam, yor baayam, nga xam ne soxlawut ci état dara. Kooku amul kenn ku ko mën a jox xaay ba mu dana propagandal kenn. Moom lépp luy wax ci réew mi da koy wax ngir bëgg Sénégal, da koy wax ngir xam ne Sénégal a ko ñor.
Naby Vision.
Am na nag ñoo xam ne ay yàqkat lañ, ci biir yàq googu nag ñoom ci la ñuy dund, ndax amuñ menn métier, amuñ métier lu dul bu ñu xëyee nelaw ba sonn, nelaw ba naaj wi tàng, ñu yeewu dem ci plateau yi ak rajo di yàq dere ay gor, as gor, di xas as gor. Dégg naa ci léegi kenn, xaw ma Abdou Nguer lañ koy xaw ma, ma dégg muy wax bu tudd Ousmane Sonko naan simple planton la. En tant que koo xam ne président de la République ci boobu moo la nommé nga nekk premier ministre, yor membre de gouvernement bi nga xam ne gouvernement bépp yaay seen kilifa, nit mën a toog ci plateau naan la simple planton nga. Sëñ bi, am réew bu tollee fa loolu war nañ ko régler. Ba pare man maam damay dégg ci ay waxam moom saa suy wax képp ku ko tudd moom lay tudd waa Pastef normalement, di leen di wax waa Pastef lu ko neex, di wax Ousmane Sonko lu ko neex, waaye moom boo ko critiqué moom, boo waxee ci moom dara da ngay dégg mu napp la, nee na noppi mbaa mu noppiloo ko, mbaa mu tëj gémmiñam. Saa yi nit ñi fii duñu ay nit ñi duñu ay jaayal de, duñ nit ñi duñu ay jaayal de. Am na ñoom Yàlla bi mu leen fi ñu sax tàggu la te xamoo kañ leen fi Yàlla di jëlee. Am na ñoom ñoo lëpp seer, ñoo lëpp baatin, barki suñu Tuubaa. Te soxla wuñ laa gis, soxla wuñ la sax xam. Ñoom benn nit lañ soxla ci réew mi, Ousmane Sonko leen topp. Lim ñu wax gëm nañ ko, am nañ ci yaakaar. Adduna bi nag comme maa doon ci àdduna bi ba ci jaamu Yàlla gi, kii jaamu Yàlla yaakaar ne Yàlla mën na ko yërëm ilaa yawmal xiyaam, képp tax mu yaakaar muy jaamu Yàlla. Kon nit yaakaar rek lañ am ci moom. Yaakaar jooju Ousmane Sonko ci boobu moo ñu ko garanteel, moom moo nañu yaakaar jooju Yàlla bu mu tas, te waat na ci Yàlla du ba tas seen yaakaar. Sëñ bi loolu doy na jàpp. Képp ku bëgg réew mi dox, waroo bëgg réew mi yàqu.
Naby Vision.
Mais ay nit depuis leen depuis 2021 ba léegi ay nit toog fii ci télé bi di jaay ay kele 10 millions. Yow koo xam ne vidéo Ousmane Sonko, vidéo Ousmane Sonko boo xam ne gis nga Ousmane Sonko xaw a riisu jigéen képp jaral na la 10 millions. Kooku boo xamoon ci moom dara war nga ko bu yàgg. Am na ñoo xam ne jamonoy Macky Sall bu ñu xamoon Ousmane Sonko toll ni tarafat aydu war nañ ko ci télé yi bu yàgg. Yàq rek leen tax a jóg, waaye barke Sëñ Tuubaa duñ ci am ndam. Te man maa leen ko wax, man maa leen ko wax fii, man Baye Cheikh Dieng maa la wax loolu. Képp koo xam ne yaa ngi jug fii ci réew mi di attaque Ousmane Sonko, di wax ci loolu, di wax ci moom lu ñaaw, da nga wax ba xotte ko te doo ci am ndam. Parce que man wir na ma ne am naa ay gars yoo xam ne man ak ñoom ñoo xamante fii ci Sénégal, ñoo xam ne mosuñoo gis Ousmane Sonko, xamuñ, gisu, duñ ko gis lu ci télé, duñ dégg duñ dégg lu ay vidéo, mosuñu ko gis, mosuñu ko nuyu.
Te barke Sëñ Bamba sopp nañ ko soppeel goo xam ne ëpp na. Dañuy jàng sax ay xasaay di ko ñaanal billaahi. Kon yow bu fekkee da nga jàpp ne yow làmmiñ wu ñaaw wala wax ju ñaaw moo tax nga jàpp ne mën nga déstabiliser nit ñi, yaa ngi nax sa bopp. Réew mi li am solo mooy na leen yéeneente jàmm te bëgg réew mi avancé. Kenn ku ne li nga yéene sa bopp nga yéene ko nit ñi. Loo am nga yéene ko nit ñi, tey dimbali nit ñi, tey wax lu baax te di ko def. Te xam ne Sénégal am réew looloo koy doxal. Wax ju ñaaw ji amul benn njëriñ, ne ci télé ak rajo di wax wax ju ñaaw te loo ci am ndam amul benn njëriñ. Ah, nit koo xam ne ba ko yaayam di ba ko baayam di ba baayam takk yaayam fekkee woo ko, ba baay ba mu juddoo na ko yaayam ngéntee xame woo ko, soo toogee di ko tëkk ab dof, ab dof mënut a paase loolu. Lu leer laa leen di wax. Nit ñi moom Yàlla moo leen fi indi moo leen fiy jëlee, ku dul Yàlla mu leen fay jëlee. Yàlla moo ñu bëggloo Ousmane Sonko, ku dul Yàlla moo tee ñu bëgg ko.
Naby Vision.
Mbëggeel gi ñu bëggee Ousmane Sonko nag ak yeneen dañoo wutee, parce que léegi sax nga dégg ab dof boo xam ne dem ba naan ay mooy sa sëriñ ak man kenn rob naa bi naa ma xanaa Ousmane Sonko mooy sëriñ. Man ne ko man ku dul Sëñ Tuubaa mënoo maa yëf. Man gëm-gëm boobu la am, ku dul Sëñ Tuubaa mënoo maa yëf. Waaye nag nit ki am na droit bëgg sa réew. Boo gisee koo xam ne moo la gën a jege ngir defar sa réew, am nga droit jàppale ko, am nga droit xar ci sa tànk tubaab. Sénégal gis nga politique bi dafa war a intéressé bépp sénégalais, muy maire yi, muy paa yi, muy jigéen ñi, muy ñëpp, dafa leen war a intéressé parce que suñu yëf lañ yor. Réew moo xam ne ba léegi, réew moo xam ne 1960 ba léegi da ngay gis ay nit ñoom dañuy yëg ci ay sareet di ami doom ci ay hôpital, gis ay nit ñoom ndoxum siyaan la ñuy naan, gis nit ñoo xam ne ay ndoxum déeg la ñuy naan, ay dëkk yoo xam ne ba léegi amuñu courant, am dëkk yoo xam ne bu nawet jotee pour ñu lekk cere ràkkal la ñuy jël def ko mbuum ngir mën koo lekk ak fi réew mi toll. Sëñ bi loolu dafa war a jeex ci réew mi. Réew moo xam ne 1960 ba léegi benn lobby ñoo yor Sénégal, benn lobby, seeni doom ñooy dem France, seen doom ñooy am passeport diplomate, seen doom ñooy faju ji bitim réew. Ñun baadoolo ñi nga xam ne ñun ñoo leen jox seen xaalis, weer wu nekk ñu fekk sa place daggal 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 la nga fay perfection sa xaalis boobu dugg ci keesu état bi. Ñooñu ñoom ñoo koy séddoo ñoom di ci tedd ci seeni doom, ñun ñu nar a torox ba faw. Mais sëñ bi loolu dafa war a jeex ci réew mi, te loolu bépp sénégalais bu jug ne loolu daa war a jeex, képp ku bëgg loolu jeex da nga ko war a jàppale. Ousmane Sonko nag moo ñu ko dig, ñu gëm ko te am nañ ci moom yaakaar, te yaakaar nag mooy dimbal nit ci àdduna. Ndax mbooleem àdduna bi tey jaamu julleeg woor ak sàkk asaka ak dem màkk ak lépp, yaakaar na ilaa yamal xiyaam boo faatoo Yàlla dina la yërëm jéggal. Donc yaakaar képp nga ci am.
Naby Vision.
Kon yaakaar jooju Yàlla bu mu tas. Kon yaakaar ji ñu am ci Ousmane Sonko Yàlla bu mu tas. Bu leen déglu kuy yàq, bu leen déglu kuy caaxaan, bu leen déglu koo xam ne am na ci ñoo xam ne ñi ngi fii ci télé yi ak ci rajo yi di wax. Wóor na Yàlla ne buñ sañoon dañ naan la bàmmeelu Ousmane Sonko ngi nii. Nit kooku nag bu demee ba yéene loolu Ousmane Sonko, kooku bu toogee ay palaat di wax waru koo déglu. Yow li nga war a déglu mooy lim ñu dégg ñun, dañ yaakaar ne war nañ ko, dañ yaakaar ne war nañ cee jot ca kanam. Kon yaakaar jooju nag Yàlla bu mu tas, bu kenn déglu ku yàq. Yàqkat yi ba nañ trop. Ah, yow da nga mën a toog dina ci plateau tudd ay nit, bés bu set nga tudd ci nit, nga tudd Ousmane Sonko wax ci moom wax ju ñaaw, te yow mi koy wax moom saa suñ la critiqué nga mer. Kon ko Ousmane Sonko la gën foofu. Yow koo xam depuis 2021 ba léegi yaa ngi ci ab deram, yaa ngi koy wax lu ñaaw, di ko wax lu ne, moom muy muñ loolu. Te yow boo toogee ci plateau képp ki nga jàkkaar lool, yéen ñaar ki nga xam ne moom nga jàkkaar lool moom su la waxee loolu naqar rek yow nga gis sa bopp ci saase, te nga ni ko wax ci nit, te yow ki nga ko wax nga ne ki nga ko wax yorugu fi responsabilité ci diggante bi ñu ko joxee nguur gi sax matagul at, te am ñu fi nekkoon 40 at ci ginnaaw ak léegi yor Sénégal yàqu woon depuis 1960 ba léegi. Sénégal yi ay président de la République yor ko, am koo xam ne lim ñu wonagul ñun gisagum nañ ko ñun, ñu di ci teg suñu bët. Kon nag yéen baykat yi bu leen dof, yéen baykat yi bu leen dof. Ousmane Sonko indi nañ état bi, kii bi ministre bi nee na gerte gi ren yéen a koy jaayal seen bopp. Li ngeen ko mën a fay nag mooy ngeen woteel ko mu gagné majorité assemblée bi, bu ko ci kenn mooy la wenn xob. Ñaareel bi mooy tey baykat bi nga xam ne dafa bay gerteem pare, maire bi nekk ci buntu këram, maire bi jëm jënd kilo gerte 100 francs, kilo gerte 400 francs, wala mu jënd kilo gerte 600 francs, ñëw saaf ko jaay ko am ci 1000 francs. Moom bu ko jëndee 600 am na ci 400 francs bénéfice. Maire boobu sax moo ëpp baykat bi nga xam ne moo bay gerte gi.
Naby Vision.
Baykat bi nga xam ne moom moo bay gerte gi sonn ci nawet bi yëpp, bu jaayee gerte gi mu jeex kilo bi mënu ci am 100 francs. Kii dem jënd benn kilo kemb ñëw xolli ko saaf ko jaay ko par takk 10 dërëm, takk 5 dërëm, su ko jaayee ba mu jeex mën na ci am 300 francs bénéfice, mooy ëpp le maire bi gerte. Kon gerte gi baykat bi su bayee gerte gi ba automatiquement kenn wut tam intermédiaire digganteem ak ki mu koy jaay. Loolu mooy tax nga mën ci am dara. Soo jaayee ñu fay la ci saa nga dem. Ñaata bon ñoo tëdd ci àll bi? Ñaata bon? Man bi ma tollee ci daan bay daan naweti, man dama daan peese coppe, da nga dem ci coppe ba ki peese yëngal taarar gi, boo taararee pare ñu fay ñu nga dem peese ci bascule bi, ci saasa lañ lay fay sa xaay nga dem si yoon. Peseur bi saa su daan ñëw day yor benn saak boobu xaay bi naan fay ci la daan nekk. Mais léegi da ngay joxe, da ngay taaral sa gerte peese pare ñu bindal la bon jox la koy nga dem toog seen kër toog di xaar. Ak mbay ni méttee Mais ku la dindi loolu kay war nga ko mën a fonk. Kon nag yéen li ngeen ko mën a fay soxlawut ci dara, mooy seen carte bi képp la soxla. Bépp ku nekk ci Sénégal te yor xob te mën a dem vote ji, boo demee bu ko ci moyele benn, bu ci ku ci moyele Ousmane Sonko wenn rek fayoo borom. Comme nag ñun dañoo bëggoon mu jiituñu, ñuy sonn waxtu wu ne ngir Ousmane Sonko nekk président de la République, ba Yàlla def tey moo nekk tête de liste, moom lañ jiital pour mu war a jël assemblée, pour war a doxal li xew ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoo compoon ci xaalis réew mi delloosi ko, loolu pour ñoom ko foog ñoom majorité assemblée. Kon bu ko ci kenn mooy la wenn carte. Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla nag képp koo xam ne yaa ngi tëkku waa Pastef, lépp loo ñu yéene Yàlla na këpp ci sa kaw ci dara gi Cheikh Khadim. Képp ku ne ci télé yi mbaa ci rajo yi di ñu tëkku, maa ngi ñaan ci dara gi Cheikh Ahmadou Bamba, ci daraje gis bu ci daraje Muxaddimat, Yàlla na këpp ci sa kaw. Barke Sëriñ Tuubaa mel, barke borom Madina, barke borom Madina.
Naby Vision.